Waa ji nag dafa yóbbu jabaram hôpital pour defal ko écho ndax dafa nekk en état. Waaye médecin bi dafa ne ko pour ñu defal la écho, fer yi nga takk foog mu denc sa ndigg. Ndaw si bëggul woon fer yi deñ, waaye docteur bi xaaru ko ci dara, dafa jël ciseau rek daal koy dagg. Balaa may continuer nag, bëgg naa yéen góor ñi ngeen ñëw ma jox leen benn nouvelle, mooy seen jabar yi balaa ñuy demati benn salle de sport, am na salle de sport boo xam ni dafa assurant, da kenn du fa nekk di taquiner seen jabar yi wala seen lenn. Boo leen fa demee, dañ leen di tenir, dañ leen di toppatoo ba impec, doo leen am benn problème. Dinaa leen jox nag site bi foo xamante ni foofu la adresse bi yépp. Léegi nag pour ma dellusiwaat ci li ma doon wax, lii nag benn waay la joo xam ne dafa am soxna, takk soxnaam mu ëmb. Mu fekk nag ndaw si njëkkoon na am jëkkër. Bi mu amee woon jëkkër, sëy ba tas, daa di nag nekkaat ak waa ji. Bi waa ji demee bi gis ne jabar ji ëmb na, mu ne ko dama lay yóbbu hôpital ñu defal la écho, lépp li war. Naka lañu dem ba hôpital nag, ah, médecin bi daal ne ko écho buñ la koy defal waroo takk fer, kon fer yi day deñ. Ndaw si nag kottu ci fer yi, bañ fer yi deñ ci ndigg li. Waaye comme docteur bi ñoom dañuy bari ay patiente ba nga xam ni amuñu temps wu wax ak yooyu, dafa jël ciseau rek ni ko tef mu dagg. Bi mu daggee nag, ah, fa la jëkkër ji nag commencé xëppi bati, dóor ci bopp bi, daal ni lan lay def fii, lan lay def fii, lan lay ut ci hôpital bi, lan moo xew? Docteur bi ni ko mais yow dara, mais yaa fi indi sa soxna pour ñu defal ko écho parce que dafa nekk en état. Mu ne leen man sama soxna, man kañ laa takk jabar bay am soxna bay ba muy ëmb? Docteur bi ni ko mais bu ma jaaxal nag yow tamit, yaa fi accompagner sa jabar indi ko ba ci man wax ak man, léegi nga naan ma lan moo xew, xamoo lu xew? Mu ne ko déedéet, man daal bu leen ma jaaxal, bu leen ma dofloo, man mësumaa takk jabar, fàttaliku ma fu ma mësee takk jabar. Man ma takk jabar te fàttaliku ma ko, indi ko ci hôpital bi ñu koy defal écho, loolu du man. Docteur bi ne ko kon yow lan nga fiy def? Waa ji da gën a jaxasoo, xamatul fu muy teg tànkam. Li ñuy wax ci jigéen. Soxna si tiit ba xamatul moom it lu muy def ci këru àddunaam. Waaye li ñuy wax naan jigéen soppal tëbul wóolu. Nekkati soxna si da koo liggéey, da koo liggéey moom daal ba mu divorcé ci jëkkëram ja ak ñaari doomam la def la muy def. Waa ji tëdd ak moom, sëy ak moom rek, ca la waa ji tàqalikook sagom ba faw. Waa ji nag di toppatoo soxna si, di toppatoo doom yi nga xam ne juru leen ba mu divorcé, doom yi mu indaale mu leen di toppatoo. Moom daal bu ñu nee ñoxor njaay rek mu jóg dugal leen école yu baax, ñuy lekk, dugal leen ci kër, parce que waa ji dafa amoon xaalis te ndaw si xamoon na ni waa ji dafa am xaalis. Waa ji daal toppatoo leen comme si que moo leen sukk jur, manqué wuñu dara, lépp lu ñu war a am am nañ ko, xale yi lépp lu ñu war a men men nan ko. Ndaw si nag xam ni nii rek la mën a def pour am waa ji, def la muy def, tëdd ak waa ji ci saasi. Waa ji ba mu jógee daal ne ñàpp ci ndaw si nag ak ay doomam, comme si que takk na ko, comme si que doomi ay doomam lañu. Loolu nekkati ndaw si sëriñ ba mu dem la mu ko defal ma ngi ko takk ca fer ya, ca fer ya lañ ko nasaaleeg lépp. Mu ne ko fer yi bu mu denc sa ndigg, bu mu dagg, bu ko summi. Ndaw si utiliser ko rek, affaire yi marché, ñu ànd ak moom di dem. Xam naa ne nag sëy yu baree baree bari sëriñ na ko tënk. Waaw, ndax jigéen ñi dañuy am seeni pexe mu jaral leen ñu jaay seen sëru njiitlaay pour seen pexe faju. Ba tax na ci sëriñ lañuy dem pour mu defal leen lépp lu ñu bëgg ba ñu am ko ci seen jëkkër yi. Moo tax yéen góoru sénégalais ñu bara bàyyi xel ngeen ci li ngeen di dugg. Jigéen ji nga xam ne takk goo ko nga tëdd ak moom, xamoo lu mu def ci yow. Waaye jigéen ji nga xam tamit tëdd nga ak moom doog ko takk, xamuloo sax ndax liggéey na la pour nga takk ko wala déet. Moo tax da ngeen a war a def attention bu baax a baax.